Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, am mbégte gu mag di dellu seeg yéen ci seen émission Torche, di leen nuyu, di leen ziar te di leen wax dal leen nag jàmm. Tey jii nag ci seen émission Torche, xaw nañoo génn tuuti sur le plan politique, parce que dañ naan faral di dalal très souvent des hommes politiques, mais ci jamono ji xam ngeen ne Sénégal am na loo xam ne moo fi lëmbee jamono, dugg sax ci suñu biir réew mi, muy feebar bi ñuy wax Covid 19. Moo tax tey seen émission Torche nar a ñiit nag li nga xam ne moom moo nekk ci biir. Ñu am mbégte gu mag di dalal koo xam ne jot na fee jaar sax ci ayu bés yële bi ñuy door di ganale feebar bi nga xam ne bëgguñu mu nekk ci réew mi, muy capitaine Idrissa Ndiaye, mais aussi di ci dalal kii nga xam ne moom mooy Mbacké Ndiaye. Tey jii nag seen émission Torche, gis ngeen ko, ñaari Ndiayeen laa fi dalal. Kii di Mbacké Ndiaye nag, moom moo fi représenté les transporteurs du Sénégal. Dinañ ci waxtaan léegi ci mbir mi nga xam ne mooy feebar bi. Tey fan yi ñu indi beneen évolution, di wàññi yenn yenn mesures yi nga xam ne jëloon nañ ko, muy am benn allègement des mesures. Sëñ bi Idrissa Ndiaye, mon capitaine, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ Fallou. Donc di nuyu téléspectateurs yëpp, di nuyu aussi sama doom baay bi. Donc nga xam ne moom maa bokkal plateau bi tey.
Di am mbégte gu mag di la dalal. Dégg ngeen ko, ki ñuy dalal moom mooy Mbacké Ndiaye. Mbacké Ndiaye nag nekk ci syndicat des transporteurs des transports routiers. Moom nag moo fi représenté kii di Gora Khouma. Sëñ bi Mbacké, maa ngi lay nuyu.
Waaw Fallou, ñuy wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp, rawatina waa diwaanu Thiès, di kontaan nag ci dalal bi ngeen ñu dalal, man ak sama doom baay bi, pour ñu war a leeral askan li xew ci transport routier ak li nga xam ne mooy mbas mi nga xam ne moo jaaxal àdduna bépp te mu dugg ci Sénégal, te ñu heure bu ñu jullee di ñaan mu génn ci réew mi ak jàmm ba ci kanam, Fallou.
Jërëjëf, ñuy ñaan mu génn ci jàmm. Dama koy dooree ci mon capitaine mi nga xam ne moom moo fi nekkal service d'hygiène. Amoon nañ fi plateau, waxtaanee woon Covid bi. Maa ngi koy wax léegi, heure bu ma xoolaatee day mel ni liñ fi jotoon waxtaanee lépp d'actualité la, mais ci jamono ji mel na ni am na allègement. Allègement bi, yéen naka ngeen ko gisee? Est-ce que yéen a ngi taral xeex bi?
Voilà, allègement bi, ñun dañuy adapté wu. Boo xoolee maanaam njiitu réew mi, donc lu dernière allocution bi bu mu waxoon ak Sénégalais yi, yaakaar naa ni loolu daf see feeñ lu bëri. Ñu wax ñu adapté, nee na sax ñu dëkk ak doomu jàngoro ji. Donc mais loolu su ko waxee aussi mooy que bërëb bu nekk rek nit ñi dañu war a xool nu ñuy tënkee maanaam wax boobu. Mais wax dëgg Yàlla, fii si diwaanu bu Thiès, service d'hygiène xool na moom lan la si mën a def. Donc ba nga xam ni maanaam feebar boobu du law maanaam si yenn proportion yoo xam ni dafay gën a andi ay yeneen problème. Donc loolu moo tax ñun déjà ba ñu déggee moom allocution devant la nation la ñuy jël suñu disposition yi. Donc c'est vrai que départ bi maanaam cas yi néewoon na, mais yokk na, yokk na ba nga xam ni presque dañuy dem di simple au double wala même au triple. Donc mooy wane ni aussi que mesures yi nga xam ni dañ ko war a apporter maanaam pour xeex feebar boobu aussi dafa war a yokk. Te si la ñu nekk actuellement nii, je pense que ni gën nañoo maanaam uti doole. Donc même si uti doole boobu, am na ñu bëri ñu nga xam ne jot nañoo jàppale ba vraiment effectivement, comme li nga wax léegi, liggéey bi dañ koo taral bu baax a baax a baax a baax.
Li ma ci jaaxal rek, mon capitaine, mooy wax nga ko léegi, bi ñuy gën a dëgëral mbir mi di wax mbirum précaution yi, boobu cas yi bëriwul woon. Léegi ñu indi allègement, lañ doon jëfandikoo pour xeex bi mun a tar ba feebar bi jógee fii. Léegi ñu indi allègement, est-ce que dina yomb précaution yi ak xeex boobu gën a yomb fi mu nekk nii?
Waaw, mais boo ko gëstoo si biir dafay mel ni genre contradiction la. Parce que bu njëkk ba cas yi bëriwul woon, mais Sénégal dafa jëloon ay yenn mesures. Mais feebar bi dafa nekk loo xam ni dafay li tubaab di wax dafay évoluer. Donc mesures yooyu ba àddina tukki ba ñu ko xaymaa, gis nañ ne que bu ñu continuer nii, feebar bi dina continuer aussi di fi nekk. Moo tax il fallait que nit ñi maanaam ñu adapté wu. Donc moo tax njiitu réew mi am na yenn conseils yoo xam ni ñoo xam ni dañoo am xam-xam si wàllum épidémie. Donc ñu jox ko ne ko nag wax dëgg Yàlla, mesure bëri jël nañ ko antérieurement, mais dañ ne vraiment amul njëriñ. Donc lu gën mooy que maanaam ñu xool nu ñuy adapté woo sur le plan purement épidémiologique. Parce que nekkul ay mesures yoo xam ne dafa xëy xëy nii rek jël ko, mais day am ñoo xam ne dañ ko conseillé.
Ñoo xam ni maanaam, parce que sénégalais yi ñëpp xam na, ràññee nañ leen si wàllum xam-xam, si wàllu épidémie. Donc mais ñu mel ni comme professeur Thior bi nga xam ne yoroon na autant programme Palu, ñooñu ñëpp am na ay maanaam ay xalaat yu ñu joxe woon, nee nañ bàyyi nit ñi, maanaam virus bi dugg si ñoom pour que ñu am lu ñuy wax immunité. Dafa mel ni nag maanaam si maanaam yoon boobu la ñu mel ni li ñu la ñuy jël nii. Voilà.
Mais mon capitaine, il y a un problème fondamental, mooy bi ñuy door xeex feebar bi, ñu wax sax des mesures barrières. Mbir mi jafe woon trop, parce que man jàpp naa ne sénégalais yi quelquefois am na ci ñoo xam ne, entre guillemets, ñu baal ma ci kii, mais dañoo xaw a mel ni ñu dëgër bopp ci loolu. Ñu ne mesure barrière, serré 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 bunt yi, tëj, nit ñi am des difficultés pour respecter cela. Ñu def des mesures yoo xam ne dañoo war a gën a desserrer. Est-ce que nit ñi war ñu gën a tiit au moment où ñuy fermer, ñu respecter affaire yi jafe woon na, léegi ñu ubbi, respecter ko day gën a jafe?
Voilà, je pense que léegi si gën a tiit boobu, normalement maanaam si lañ war a gën a farlu. Peut-être que loolu aussi stratégie la buy nguur gi déployer pour que ñu xam ne que feebar baa ngi fi, nit ñi di si teg seen bët, que mesures yi nga xam ni maanaam war a waxoon nañ ko bu njëkk ba, peut-être que nit ñi ñàkkaloon nañ ko fayda ndax bëriwul woon ay cas, ba ñu demoon nañ ba ñu doon wax sax ne africains yi feebar bi du leen dal. Am na yu bëri yoo xam ne wala tàng, dëkk boo xam ne dafa tàng, feebar bi duñ ko fa gis. Mais yooyu yëpp ak temps gis nañu ko nekk da yooyu yëpp amul. Donc nii bu fekkee ni maanaam cas yi bëri na, yaakaar naa ni ku nekk war nga delloowaat sa xel, nga xam ni effectivement que feebar baa ngi fii. Donc dafay gën a day gën a jëm kaw.
Yéen seen slogan très souvent mooy, dama koy dégg ngeen wax xeex tilim daan feebar. Bon, ci période Covid 19 bi, dugg ngeen tuuti ci askan wi, jéem a pomper, désinfecter. Nan ngeen gisee askan wi nag? Est-ce que jàpp ngeen ne am na un changement de comportement?
Waaw, changement de comportement moom gis nañ ko. Donc si à travers li ñuy wax adhésion, maanaam message yi ñuy joxe yi. Donc lu may tàmm di wax, Thiès entre guillemets dëkk intellectuel la tamit. Donc message yu bëri fii, bëri na ay média, bëri na rajo, bëri na télévision. Donc nee naa si wàllum xam-xam wala maanaam xibaar yi jëmale ko si wàllum feebar, yaakaar naa ni Thiès waay yëpp am nañ information yëpp. Mais nag dafa am différence entre maanaam joxe information ak communication. Peut-être que foofu rek la problème bi xaw a nekk.
On a donné les informations.
Waaw, mais communication moom mooy des.
Communication bi ak sensibilisation bi des.
Waaw, Loolu mooy.
Parce que am na ñoo xam ne ñoom dañu jàpp ne yëf yi ay caaxaan la quoi.
Voilà, c'est ça. Moo tax communication moom moo des. Communication mooy man bu ma waxee comme ni ñuy def nii, nga ma wax, yow nga mën ma tontu. Parce que lu si bëri peut-être que askan bi am nañ ko, bugg nañ ko laajte, mais xamuñu kuñ koy laaj. Donc ñoom am nañ xibaar yi, mais mënuñu laaj kenn. Donc wala gisuñu ku ñuy laaj. Donc day nekk information la ñuy am rek. Donc mais ku ñuy waxtaanal pour que.
Jot nañ fi am ay cas de décès. Yéen service d'hygiène, léeg-léeg sax su nit génne àddina, bala ñu koy kii, yéen ay dem. Yéen ay dem pour désinfecter, parce que loolu day wane ne précaution yooyu tamit il faut ñu koy continuer di jël.
Loolu laay wax kay, fu mu nekk nii Thiès waaye ñoom seen bopp teg nañ seen bët, parce que quartier yu bëri gis nañu des fois dana am ay décès yoo xam ne nag am na Covid, ñett lañ si jotoon ràññee, mais am na yeneen décès yoo xam ni leneen moo ko causé daal. Mais lu ñuy tàmbali gis, dañuy gis service d'hygiène sol équipement am, ànd ak sapeur pompier, ànd ak police, donc ànd ak infirmier yi ak docteurs yi, ñu nekk benn quartier, maanaam di def désinfection. Ñoo yaakaar naa ni yëpp ñoom aussi teg nañ seen bët.
Gis nga, mon capitaine, dafa am sax loo xam ne quelquefois dama koy wax, rien que loolu, gis image yooyu rek war na tax doomu aadama bi moytu, parce que bu fekkee ne buñ ne béréb sàngam sax am na kenn ko fa feebar, ña fa nekk ñëpp ñu gis ni ñu leen di traité ni, loolu rek war na mun a nekk motif bu tax nit ñi war a gën a moytu pour ñu ne fii kat feebar bi nekk na fa.
Voilà, moo tax ma ne sénégalais yi, surtout Thiessois yi, am nañu vraiment xibaar yu doy sëkk, gis nañ aussi ak seen bët. Yaakaar naa ne léegi nag beneen étape bu des bi rek moom mooy maanaam changement, changer seen jikko yi, mooy def ji am jikko yoo xam ne moom moo am solo si maanaam aar maanaam feebar bi. Loolu rek moom moo des léegi. Mais yaakaar naa ne si wàllum xibaar, information, service d'hygiène ñu muy liggéeyee yëpp, docteurs yi ñu ngi faj, loolu yëpp teg nañ si seen bët. Léegi nag mooy jikko yi nga xam ni moom mooy yu baax yi ba nga xam ni feebar bi du law fii, loolu rek moom moo des léegi.
Mbacke, ma ñëw ci yow. Feebar bi yàgg na fi, comme ni ko capitaine waxee, mooy njiitum réew bi mu waxee, nee na feebar bi jógagu fi, kon il faut ñu jàng naka la ñuy dëkkee ak moom sur le plan économique.
Koom-koom bi commencé woon na indi jafe-jafe yi. Yéen transporteurs yi, chauffeurs yi, dematu leen, ku nekk ngi wax naan lan laay yóbbu kër ga. Léegi nag ubbil nañ leen yoon yi pour ngeen am lu ngeen liggéey yóbbu kër ga. Mais feebar bi doxul dem, nit da koy transporter, te yéen ay transporteur ngeen. Est-ce que vous êtes conscient que yéen seen bopp nekk ngeen des vecteurs de transmission? Est-ce que yéen a koy xalaat bu baax?
Waaw, ñu ngi ciy xalaat, ndax gis nga feebar bi, feebar day feebar boo xam ni kenn mucc ci, du président, du député, du alkaati, du gendarme, du chauffeur. Te ñun suñu secteur nekk secteur bu garaaw, ndax feebar bi bu toogee ci biir kër gi, ñun ñoo koy génnee. Ni ñu koy génnee mooy ki feebar mooy ñëw yéeg ci oto bi. Kooku war a yéeg ci oto bi, war a wàll ñi nekk ci oto bi. Ñu ni léegi ku ñëw ci gare routière bi na nga yor masque, na nga laal sel. Oto bi ngay yéeg itam nañ jël sa renseignement yi ba ñu xam fi nga jóge ak fi nga jëm. Maanaam loolu am na ci solo, waaye li ñu war a jël ñun Sénégal yëpp mooy ñu gën a fogaru, fàggandiku, mooy li nga xam ne moom la docteur yi santaane, ñu respecté ko. Loolu nag moo xaw a manqué. Soo gisee borom réew mi bi mu tëjee réew mi ay quelque temps, mu xëy xëy rek ubbi ko, ni mbas mi dañuy dëkk ak moom, nañ seet ñuy dëkkee ak moom. Boobu coow amoon na, waaye nag ñi doon coow ñëpp yay na leen. Ndax tey jii Fallou, bu fekkee ne nga am benn jabar boo xam ni bi nga koy jël moom rek ngeen doon ci kër gi, waaye bu ci ne mu am 40 doom, ragal naa ñi nga dëkkal ñu tabax ay kër, boo ne bala ñoo toxu si doom yi dañoo màgg ba wala bala génn dëkk bi, ñooñu duñ toxu si. Mooy mbas mi ni muy yokkoo par jour, ñun Sénégal yëpp ñoo ci war a tiit, ndax am na nag lu tax muy yokk. Nit ñi am na ci ñoo xam ne faale wuñu feebar bi, duñ jël masque, duñu moytu. Am ñoo xam tam ñi ngi moytu ni ñu war a moytoo. Am ci loo xam ne tam tey jamono bi ñu tëjee Sénégal yëpp, luy auto transport comme ne gisoo ko muy daw. Mais gis nañu benn phénomène boo xam ni parce que cas yi am yëpp moo ko andi. Oto Jakarta andi na fi.
Transport yi tey jii nii, ci jamono ji may wax ak yow, ci la gare routière yi ubbi ci suba, nit ñi commencé nañoo ñëw. Xam nga, man sama problème mooy yéen transporteurs yi, ku yeboo ragal leen, parce que bi fi feebar bi nekkul woon sax, yéen dafa amoon jafe-jafe dans le transport. Mooy yii ñu leen wax ngeen respecté ko. Bi fi dara nekkulee, waxuma respecté lu ko xaw a nural, mais moom c'était de l'anarchie. Sabar gu tas la woon ci garage yi, ci oto yi sabar gu tas la. Léegi feebar bi nekk fi, ñu ubbi leen loolu, yaakaar ngeen ne mën ngeen koo kii?
Waaw, xam nga, dama foog ni léegi réew mi dafa am aw yoon woo xam ne ñi nit ñëpp jaar. Dafa naa takk der yi ñu ngi ci kaw tali bi, ñu ne oto bi bu mu surcharge, na yeb nombre, na def li mu war a def. Chauffeur bu ko deful ko def déedéet, bokkul le non tey bokkul ak li xew léegi garage. Léegi fi mu ne, bu fekkee da nga yeb garage, ñu ne ci oto bi yëpp am na benn fii boo xam ne dañ koy remplir, amatul yokk place, mënatul surcharge, destination ngay jël. Kon alkaati bi jub ni da nga ko koy jox, mu xool fiche bi, xool ñi nga yeb, takk nañu wala masque wala takkuñu masque. Ñu gis ni.
Je suis désolé, il faut que ma dagg la, parce que loolu surcharge yi quelquefois du ci départ oto bi, ci garage bi ngeen naan surcharge. Surcharge bi su ngeen xaasee ba génn lay doon.
Waaw, boo gisee ma war a la leeral mooy tey jii système bii su continuer, surcharge dafay jógee. Ndax li tax mu du jógee mooy fiche bi nga xam ne moom nga déparé. Léegi gendarme alkaati dañu koy contrôler, maanaam lu waroon am ci transport te amu ci foofu, dina sàmm askan bi. Te boo gisee tey fiche bi mu war a continuer mooy daa nga yeb am nombre, am ci ku yor bagage yi njóobeen. Buñ nee bu douane taxaw wala gendarme, ñu ni ko moom saak bi kenn du ko nangoo moom, chauffeur bi moo koy moom. Chauffeur bi ci am ay gàllankoor. Fii nag bi lii amee tey jii, koo xam ne jub nga, ku jubadi rek doo duggati ci oto yi ndax.
Jubadi bi nag moo ci bëri. Mbacke, yéen transporteurs yi ak syndicats yi, ci lan ngeen war a liggéey pour jub googu am? Parce que xam nga sama problème, Mbacke, du ma la bàyyi nga continuer noonu rek, parce que c'est un problème qui est réel. Su fekkee ne defar nañu fiche bi ci biir garage bi, surchargé wuloo. Mais je prends un exemple fii ci Thiès gi, ñu xam ni oto bu chargé ci garage bi ne damay dem Saint-Louis wala damay dem Touba, yebu leen ay clients de Touba rek wala client de Saint-Louis rek, am na ñuy wàcc ci diggante bi.
Waaw.
Te bu ñu wàccee ci diggante boobu ngeen di surchargé.
Foofu boo gisee moom bu war a leeral tam mooy fiche boobu dafa am benn erreur boo xam ne il faut ñu leeral ko askan wi, mooy Njaga Njaay bi wala bus bi su fekkee dafa départ fii yëpp Kébémer, Louga, Ndar, Tivaouane, Ngaye di dem, bi muy départ ci gare routière bi, fiche bi mu départ xam nañu ñëpp. Waaye tey bu àggee Tivaouane wàccee 15, 15 yéeg, mu àgg Pire wàcce 15, 15 yéeg, mu wàcc àgg Louga wàcce 15, 15 yéeg, mu ko noonu ba Ndar. Mais fiche bi muy départ woon, ñi ci duggoon xam nañ ne, waaye ñeneen ñi ci dugg duñ leen xam. Maanaam Du ñu leen xam maa boo gisee fiche bi am ñu mu concerné mooy tey jii licence su car dañ ciy def départ, mu war a di taxaw di yeb di yéegale ko wàcce. Transport Sénégal mu tëdd noonu. Bu fekkee minicar wala sept places nag, ñu def ci licence ba destination. Kooku bu départ fii ne jëm Tamba moo wutul six charge. Bu dee minicar bu départ fi jëm Kaolack moo wutul six charge, ndax destination Kaolack lay am. Maanaam suñu transport bi dañ ko waroon a changé bu yàgg comme ni ko yeneen réew yi changé ba changé te changé ñu ko ba léegi ni mbas mi ñëw nag ñu boole loo andi ci loo xam ni du règlement boo xam ne dafay continuer. Ñu gis ni tey sept places minicar moom fiche yi concerné leen, ndax tey jii ñett cinq oto Banjul di fi yebe yëpp, oto bu ñu nekk dañ jël fiche bi rempli ko, Banjul lañ jëm, 20 oto yi fi départ jëm Kaolack. Mais noonu noonu la demee. Mais Ndiaga Ndiaye bi départ ci gare routière bi nag taxaw pour 50 te nga yéeg ci fu mu wàccee client day yebaat beneen client. Maanaam mbas mi foofu pour ñu aar ko day xaw a jafe. Kon.
Léegi yéen lan xam nga léegi nag solution bi ak problème bi mooy lan? Mooy nañu jàng naka la ñuy dundee ak mbas mi ak feebar bi. Mais ci jàngat bi il faut que nit ñi liggéey, il faut que ñu am lu ñu yóbbu kër ga. Ku ci nekk nag da nga war a am taxawaay boo taxawee ci mbir mi. Yéen syndicats yi, yéen transporteurs yi, lan ngeen war a wax ñi nga xam ne ñooy dawal ak apprenti yi? Parce que problème bi yëpp ñooñu la. Apprenti yi quelquefois ñàkk nañu kersa loo xam ne ñoom faalewuñu kenn. Ñoom sax ñi ci ëpp ci gëmuñu feebar bi, ñoom la ñooy dugg ñu naan la fii dara amu fii, yow boo munee toog nga toog, boo mënoon nga wàcc. Lan ngeen di wax ak ñooñu? Yan mesure ngeen di jël yéen gannaaw bi ñu leen wàccalee?
Ñun mesures yi ñu jël wax ko chauffeur si mooy 2 jours yëpp dañ leen informé. Ñun leen tey jii àdduna tukkeegul, dafa des lu bari. Tali bi dafa garaaw. Bu gaaree nga woto lu mat 90 jours, na nga contrôler pneu yi ndax pneu yi mën na toj, na nga contrôler frein yi ndax coupelle yi mën na yàqu, na nga toppatoo lampe yi, na nga def vérification entretien. Soo paree na nga changer comportement, ndax li jamono indi soo ko jëlul da ngay am problème. Mooy yow borom oto bi, bala ngay ci oto bi na nga takk masque. Client yi nga xam ne nag car Ndiaga Ndiaye la, comme loolu ma la wax ne loolu mënu cee ñàkk, ndax Ndiaga Ndiaye bi boutique la. Bu ki sant Ndiaye jëndee ba pare, ki sant Diop day am droit ñëw jënd. Moo tax Ndiaga Ndiaye ñu doxale ko noonu. Bu fekkee nag dama lay expliquer rek, su fekkoon tey ji dafa amoon oto boo xam ne pour rek lay yab ci garage bi, am boo xam ni 50 rek lay yab, am boo xam ni Diamniadio rek lay yab, comme ni ko sept places yi mën a amee, loolu do loolu loolu dafa ko mën a contrôler 100 %. Mais oto bi taxaw ci tableau Dakar bi jëm Dakar, yoon da koo obligé pour mu yeb lépp. Mënul tànn.
Le problème nag, Mbacke, mooy man dama doon xaar te loolu laa bëgg dégg ci syndicalistes yi. Parce que toujours damay wax ne syndicalistes yi, d'accord, casse droit pour ñu jàppale la, mais am na loo xam ne aussi boo ko kaasee bañ jox la ko, da nga war a mun a taxawal askan wi. J'aurais compris te loolu dama ko doon xaar ci transporteurs yi, ñu ne chauffeurs yi su ngeen départee di dem, chauffeur yéen a war a njëkk a wane la bon exemple, takk masque. Apprenti yi takk leen masque, te ku fi nar a yéeg te takkul masque bu leen ko jël.
Loolu moom garage.
Waxuma garage, ci mbedd mi laa wax, ci yoon bi. Garage mën nañ ko contrôler, mais problème bi du foofu. Bu ñu xaasee ba génn dem ba dajeek benn village ñu fay jël nit, wala dem Tiwaawoon di romb jël nit, ka lay arrêté ci mbedd mi di yéeg, su takkul masque, ngeen am mët gu toll ni ku takkul masque doo yéeg sama oto. Bu ngeen ko defee ñaari yoon, ñetti yoon, kuy dugg ci oto bi da nga takk masque.
Loolu moom Sénégal defe naa fi mu ne sax boo gisee kuy dugg ci oto di nga takk masque, alkaati ak gendarme dañ koy contrôler. Soo takkul masque suñu fay loolu 6000 francs yow client bi. Ma non, dama la wax rek, dama ne liggéey boobu ñun ñoo dañ ko seq ak alkaati yi ak gendarme yi, muy liggéey boo xam ne.
Distance bi ngay daw te alkaati nekk.
Waaw, dama ni oto bi boo xasee départ ci gare routière bi, ku ci nekk ku ne dina takk masque. Su fekkee da nga nekk dem pour client yi wàcc nga yebaat, am nga sel, na jox ko sel bi mu laal loxoom.
Est-ce que wax ngeen seen apprenti?
Non.
Loolu du consigne bu leer.
Mais def nañ ci réunion démb rek ak préfet ak ay kilifa. Démb rek def nañ ci réunion ak kilifa ay kilifa dëkk bi, ki yebaloon na fa ñaari ndaw. Maanaam tey ñun dañu doon demandé li nga xam ne moom la chauffeur si moom, muy cahier de charge, ñu jox ñu ko ci gare routière bi. Li état moom, état jël ko chaque jour mu di ko contrôler, ndax jamono bi dafa day jamono boo xam ni dafa war a Sénégal moo war a changé doxewaat neneen.
Est-ce que d'accord ngeen wax ko seen que oto bu fi rombote, jël ngeen engagement que policier bu arrêté oto te gis ne oto bi dafa surchargé wala chauffeur ba takkul masque, apprenti yi takkul masque, jël ngeen engagement pour ñu arrêté oto boobu?
Force, dañ ko war a contrôler, dañ ko war a jàpp.
Wax ngeen ko Chauffeur yi.
Loolu leer na, chauffeur yi mënuñu koo bañ, ndax ku def loolu yaa ngi wàcc yoon. Ku wàcc yoon dañ la war a teg ci yoon. Maanaam te démb dañuy def ak réunion ak kilifa dëkk bi, ñu duut baaraam li xew ci diggante chauffeur si ak li xew ci tali bi, ba ñun ñu wax chauffeur yi leen ku ci am boobu problème bu ñu woo.
Et que ab transport ñi ñuy transporter tamit, kuy yéeg ci oto, boo gisul chauffeur bu la jox wala apprenti bu la jox gel, bul yéeg.
Waaw, gel moom toujours pour toujours mi ngi ci gare routière bi. Oto bi moom bala ngaa yéeg ñu jox la ko.
Waxuma gare routière bi, ci yoon bi laa.
Waaw, ci yoon, non, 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 chauffeur.
Problème nekkatul sax problème mu gare.
Waaw, chauffeur yi moom dañ leen obligé, kenn ku ne da ngay yor sel foo toll, ndax ci camion yi la commencé woon, ñu leen da ngeen yor sel. Système bi ñu defoon ci chauffeur camion yi moom la ñu wàccee waat ci chauffeur transport en commun yi. Maanaam tey li ki dawal camion li mu doon def fii ne moom la ñu wàccee ci chauffeur transport en commun yi, ba dañu war a respecté seen bopp, mooy li loi bi wax ñu respecté ko, respecté askan wi, ndax koo ci xam ne am nga oto te gisoo client doo am dépasse. Kii voyage itam il faut mu gis oto boo xam ni da koy yóbbu ci jàmm, waaw.
Waaw, man de vraiment bëgg naa ñu ci waxtaan bu yàgg yaatu, parce que nag ñun yàgg nañ ci yoon bi, di dugg ci yoon bi, gis nañu quelquefois chauffeurs yi ak apprentis yi quelquefois, waxuma avant feebar bi de, waxuma feebar bi mu fi nekkee, mais avant feebar bi nañ doon comporté woo, bu ñu comporté woo noonu ci bi ñu leen ubbilee yoon bi, mooy bonjour la catastrophe.
Foofu itam Fallou, am na lu ma la ci dolli, mooy suñu transport bi 1960 ba léegi système bi dañ ko war a changer ñun ñëpp. Mooy état dafa war a def comme ni Burkina def ak ay Mali ak yooyu, ñu defar ay GIE, ñu am oto yu méngoo ak jamono. Bu ko defee ñu changer système transport bi, ndax transport du fi jóg, mais système bi fi ne.
Covid bi moom bu fi jógee moom lu bëri dina soppeeku ci réew mi, yaakaar naa ko, parce que jàngal nañu lu bëri. Yéen li ngeen daan bañ yëpp, vous vous rendez compte que c'est possible.
Waaw, xam nga fii ne boo gisee tey ñu war a changer système bi, mooy Afrique yëpp raw nañ ci transport. Tey système bi ñu def ci indi ci gare routière bi, système aéroport la. Maroc gi bu duggee ci oto, sa filiation da nga koy bàyyi foofu, oto bi lu ci mën di xew, comme ni ñu commencé fii, Maroc dem na ko bu yàgg, yeneen réew yi def nañ ko bu yàgg.
Leen koo def parce que li ngeen di def lépp, li ci ëpp yëpp fraude la. Ni ma ko tuddee fraude mooy ñu ci bëri rek nekkuñu en règle pour transporter. Yow yaa ngi wax garage, am na ñoo xam ne yéen a leen tuddee clando. Clando mooy réglementaire, donc ñoom dañuy jël ci mbedd mi dem seen yoon, kenn mënu leen a contrôler. Li ñu war a njëkk a def mooy yéen transporteurs yi ngeen njëkk a wax ak ñi nga xam ne ñooy dawal, ñu jël seeni mesures ñoom, daan na kenn ñun jël nañu engagement ak askan wi que lii ku ko deful doo dugg suñu oto.
Waaw, loolu
C'est une loolu mooy mesure bu njëkk bu ngeen war a jël.
Matukaay yi beneen leneen li xew tam mooy muy li ñu naan war gaynde, loolu ngay wax, oto yi ngay wax, kalandoo yi ngay wax, te mu daj Sénégal yëpp. Te bi borom réew mi taxawee ak ministère ñu jël seen responsabilité, jàpp nañ ci presque 5000 yu tegal ay war gaynde.
Dama ko kii nii rek, parce que clando yi aussi bu amul nit ñi duñu voyagé de, parce que quelquefois tamit dafa jafe ci voyageurs yi, il faut ñu jël oto yooyu tamit pour tukki. Kon c'est un tout dans tout.
Yooyu façon ñi ngi kaas ni ministre bi da leen cee boolewul ci transport, dañ cee bokkul. Transport tëjuñu ko. Koo xam ne jënd nga oto boo xam ne war naa def transport, nga jënd ko Europe wala foo ko jëndee, soo ko indee nga am agrément, soo ko yóbbee service des mines, suñu xoolee type bi mu war a def transport, dañ lay may licence, nga fay say droit, ñëw ci gare routière bi liggéey ni nga war a liggéey. Mais oto boo xam ne nag valable pour def transport, warul ñu bàyyi ko mu def transport, di transporter feebar bi, gis nga.
Buñ ko transporté tamit nit ñi duñu tukki.
Waaw, xam nga tukki, xam nga tukki fi mu ne jafewul. Gis nga fi ne état bi fi mu taxaw, bu ci dellul ginnaaw, ñëpp dañ tukki ci jàmm ak salaam.
C'est ça, très bien. Dinaa dellu si waat ci yow, mon capitaine. Man dama bokk ci ñi tiit, ah, ñi jaaxle, parce que wàññi nañu, ñu ngi permettre nit ñi ñuy ñëw. Man à un moment donné demoon naa ci ba yaakaar ne sax xañ na virus bi day naaw, parce que nit ñu kii woon moytu moytu. Ma ne fii suñ ne restez chez vous sax, am na ñoo xam dañ naan non, man waxuma restez chez vous, mais restez dans la chambre, parce que nit ñi ragaloon nañ sax génn. Mais naka la ñu war a mun a xeexee réellement ak virus bi? Man c'est un problème, ah. Est-ce que virus bi day naaw? Est-ce que raxasu bi rek doy na? Je ne sais pas.
C'est que lu njiitu réew mi, comme lu mu wax rek, c'est problème de responsabilité la. Léegi mooy nit ku nekk moo war a jël motuwaayam vraiment pour que mu adopté li ñuy wax geste barrière yi, parce que si maanaam virus bi ni muy lawee si temps bi ak si espace bi, dafay maanaam jaar si li ñuy wax transport yi. Transport nag mun na nekk transport aérien. Gis nga léegi sax am na ay avions yoo xam ne dañuy wàcc de temps en temps, par benn jour sur ñett. Donc amoon na ay jamono aussi boo xoolee cas importé yëpp presque si avions yi la jaaree.
Donc muy transport bu njëkk ba. Ñaareel bi mooy bateau yi aussi, yooyu aussi dañ ko daan. Mais bu mujjee bi nag moom moo doon mooy oto yi, oto yi nga xam si biir dëkk bi la. Maintenant, xeetu feebar bi, lu ñuy wax mesure barrière. Barrière mooy luy arrêté. Loolu rek moo ko mën a moo maanaam moo mën a tax mu jóge fi. Donc te loolu, nit ku nekk fu mu nekk rek war na ko mën a def. Moom mooy sol masque bi, raxasu sa loxo, yooyu yëpp, intervention yooyu yëpp maanaam am na efficacité. C'est-à-dire bu ñu ko xeeb quoi. Mooy jël saabu ak ndox raxasu, effectivement am na résultat. C'est-à-dire dafa nekk résultat xam yow mënoo ko teg nii sa bët, mais am na résultat, parce que am na ay gëstu yu OMS def bu wax ni loolu wo même bu fekkee du Covid sax, am na yeneen xeetu feebar yoo xam ni daf koy dindi wala mu wàññi ko. Donc intervention yi dafa simple, mais dafa am résultat, dafa am lu ñuy wax impact. Woo ma la résultat sax, mais dafay am impact. Mais nag il faut que ñu intégrer ko ci jikko nit ñi, tàmm di sol masque, tax tàmm di raxasu sa loxo ak saabu, nga maanaam àpp bi ngay may sa morom mu weesu 1 mètre, nga nit ñi di koy farataal.
Ci transport bi niñ ko ubbee nii, ci transport urbain bi. Loolu moom ça va être très difficile.
Bu nekk rek, même bu fekkee jege naa la, mais le fait que nga sol masque rek déjà que nekk na loo xam ne mun na arrêter microbe bi.
Même masque bi sax dafa am beneen précaution bu ci nekk tey, nit ñi war nañ ko mun a yomb comprendre. Mooy yéen ñëpp di d'accord ngeen, yéen a ko wax ne feebar bi day jaar sa bakkan wala sa gémmiñ, mais soo solee masque bi déjà sa loxo du yegg sa bakkan. Loolu rek sax mesure la, sa loxo du yegg sa bakkan.
Loolu la ñuy wax barrière. Loolu mooy mesure barrière. Te xam nga masque bi ñaari solo la am. Benn bi mooy du yow mi nga xam ni sax yaa ko takk, mun na am sax yow yaa am feebar bi, donc ça veut dire que yow doo ko wàll. Donc loolu moom mooy njëriñ bi.
Mais gis nga, mon capitaine, dinaa dellu si ci transporteurs yi. Man ubbi kii bi, ah, je suis d'accord, bëgg naa ko trop, parce que ñëpp a bëgg a tukki, nit ñi bëgg nañoo dem, mais il faut chauffeurs yi ak apprentis yi jël conscience que ñoom fi mu nekk nii ñooy les vrais yi nga xam ne ñooy premiers soldats yi fi mu nekk. Te loolu dafa jiitu ci ñoom transporteur, chauffeur bi ak apprenti bi. Il faut ñoom ñu xam ne ñoom seen bopp ñoo njëkk a exposé ñëpp. Xam nga lu tax? Parce que même xaalis bi ñuy jàpp nii te nee nañu lépp.
Dinañ leen gunge bu baax, parce que comme li may wax li, président de la République moom stratège la. Mooy maanaam boo doon dem xare nii, day am koo xam mooy commandé. Booy commandé da ngay wax grande ligne rek. Maintenant nag réalité bi, ñun ñiy nekk ci région bi, mooy man mi nekk régional service d'hygiène, commissaire de police bi, ñun ñooy xool nu ñu ko mënee transformer en réalité. Mais ñii dañ leen di gunge. Mais comme li nga ko waxee lii, mooy maanaam départ bi mënul yomb nii, parce que boo xoolee feebar bi, fu mu gën a am, fi ñuy gën a am résultat mooy ñi nga xam dañ discipliné. Loolu yaakaar naa ni yëpp xam ngeen ko. Boo demoon ci Chinois yi wala nga dem ci Coréen yi, nga xam c'est des gens très disciplinés, feebar bi am na nu ñu demee ba nga xam ne wàññi nañ ko bu baax a baax, ba am na ay gox sax jot na fa dañ. Donc dafa nekk ay pratiques yoo xam ne wax na ko depuis 1960 ba léegi, loo xam dafa ancré ci jikko nit ñi. Du dañuy ibbi tey kii bi rek lépp jeex, non, non. Mais nag il faut que ñu gunge leen. Comme li nga wax li nag léegi, Covid bi dafa wane ni dañu am faiblesse ci pàcc yu bëri. Ci pàcc yu bëri dañu am faiblesse. Même ñi nga xam ne service d'hygiène lañ nekk sax, Covid bi wane ne ni am na côté boo xam ni dañoo am faiblesse. Ñëpp am faiblesse fu actuellement nii, parce que jàngal nañu lu bëri. Maintenant nag si la ñu war a profiter maintenant nag di tabaxaat ba nga xam ni vraiment lépp dina baax. Mais
Seen faiblesse boobu mooy bii moom, gis nañ leen ngi fu nekk ngeen fay dugg di pomper, di kii, di rey ay microbe, mais en temps de paix duñ leen woon sax gis ngeen di pomper. Marché yi kenn daawu leen pomper, kenn daawu leen toppatoo.
Mooy maanaam.
Kon ñun feebar yàgg nañ, feebar yàgg naa nekk ci ñun, te yéen a war a xeex te xeexu leen leen.
Moo doon départ bi amuñu nit. Loolu moom mooy li nga xam ñëpp teg nañ seen bët. Service d'hygiène bu ne la lu may tàmm di wax chaque fois mooy dafa mel ni nga ne stade Léopold Sédar Senghor, benn service d'hygiène mooy saytu maanaam set bi yëpp. Xam nga loolu mënul ne. Donc loolu nag moom mooy réalité Thiès. Ñaareel bi mooy aussi maanaam jumtukaay yi aussi dafa des.
Mais yéen dañ leen war a gën a dooleel, ah, parce que man ci feebar bi loolu laa ci jàng, mooy même docteur yeeg ñëpp d'accord nañu ne il faut prévenir, te yéen vous êtes là pour prévenir les maladies.
Mais loolu la même professeur Seydi mi nga xam ne mooy gën a xarañ si maanaam faj maladie, dafa ne lii dañuy sonal suñu bopp rek. Bu fekkee prévention bi gañewuñ bataille prévention bi, lépp lu ñu def dañuy sonal suñu bopp. Donc ñoom moom si boppam xam na ni aar nit ñi. Voilà.
Ñu génnee ci kii bi ñëpp war nañoo.
Lu ñu war a def moo bari.
Yéen ci ñu war a.
Loolu lu ñu war a def lu bari, dañu war a def lu bari. Mais danaa nag nguur gi il faut que mu dooleel ñu si nit, mais dooleel ñu aussi si jumtukaay yi. Ñaar yooyu suñ ko defee rek,
Mais mon capitaine, est-ce que seen turu service bi sax kon warul leen ko seetaan? Service d'hygiène, mais en fin de compte moi gisuma liggéey hygiène bi ngeen di liggéey. Hygiène bi ngeen di liggéey.
Voilà, c'est ça. Mooy maanaam li ma wax lii rek mooy que ñaari gàllankoor yooyu moom moo tax lépp luy munti def dafay mel ni li tubaab di wax guddoo si géej rek. Mooy maanaam dafa am lu bëri li ñu war a def, mais que lu tax ñu koy def moom mooy des. Mooy maanaam amuñ jumtukaay yi, amuñu aussi maanaam nit ñi nga xam ni ñoo fa war a dem. Comme li ma la waxee, exemple simple, ñu ne la stade Léopold Sédar Senghor, ñu ne Njaay bii moo koy saytu si 60 000 personnes, xam nga ne loolu pour que mu.
Pour plaider leen, parce que yéen ñu war a jox doole ngeen, ñu war a kattanal ngeen, parce que feebar bi moo ko wone, feebar bi moo wone ne yéen vous devez toujours être au devant de la scène, parce que yéen ay tax ba feebar yi certainement du ñëw. Maa ngi wax léegi ne yéen ay wax naan xeex tilim daan feebar, donc il faut ñu dëgëral leen ba ngeen mën a xeex tilim bi.
Il faut ñu dooleel leen. Mais njiitu réew bi moom, boo xoolee même at bi passé, défilé bi dafa waxoon ne ñiy sol tenue yëpp nañu bàyyi service d'hygiène jiitu. Mais malheureusement nag loolu la ñu waroon, occasion boobu la ñu waroon topp, parce que moom si boppam vraiment am na yéene si service d'hygiène. Maintenant nag, comme li may wax lii, mooy fexe ba loolu nekk réalité. Loolu moom moo des, te loolu ñun suñu bopp dañuy am liggéey bu am solo bu ñu si war a def.
Ay mesures d'assouplissement, vous il faut pas lâcher la population, il faut ngeen continuer accompagner leen, parce que situation bu compliqué la. Man ci sama bopp, feebar baa ngi fi, mu ngi gën a bëri, libéré na nit ñi, alors que bi ñu leen tëjee sax terewul feebar baa ngi ñëw. Bu ñu leen libéré, j'imagine que ça risque d'exploser. Mais yéen, ci yéen laay dellu si, les transporteurs, junj naa ko léegi. Il faut que yéen Mbàkke ngeen xam ne yéen a njëkk gis nga ni médecins yi exposé woon ci feebar bi, ñu naan moom les médecins sont très exposés, mais tey jii vous êtes les plus exposés. Buñ leen ko nëbbu, parce que yéen ay transporter nit ñi, te nee nañu seen feebar bi mun naa, virus mun na nekk ci oto bi sax, nga laal ko dem ba sa kër mu wàll. Mais indiscipline entre guillemets, ça je le dis parce que loolu la ñu sentir bi amoon ci apprenti yi dans le transport interurbain là. Su fekkee ne loolu mooy continuer, ñoom seen bopp, waxuma sax ñi ñuy yóbbu de, mais ñoom seen bopp ils sont les premiers exposés. Ah, yooyu c'est des problèmes. Ah, ba pare ñooy laal buntu oto yi, ñooy laal, te feebar bi nee nañ foofu yëpp mën na faa nekk. Est-ce que préparé ngeen seen chauffeurs yi ak seen apprentis yi ci loolu?
Démb bi ñuy waaw, xam nga démb bi ñuy oto yi départ, dañu gis loo xam ne ministre bi da ko waxoon, ba tey ji sax gisuñu ko. Dañoo oto yi bala ñoo daw nañ ko raxas, te defe naa produit bi ñu raxas oto yi ba microbe bi dee, service d'hygiène ñoo ko am. Ñu gis ni tey te produit boobu service d'hygiène xam ne dafa seer, te tey dafa jot pour état bi obligé oto yi pour ñu raxas ko ci microbe boobu. Mooy la ñu wax léegi nii, su fekkee ni dañu ko.
Est-ce que ils sont pas obligés d'avoir ce produit là pour raxas oto yi? Produit là.
Voilà, c'est ça, c'est que moo tax man dinaa delluwaat ci gare routière bi, parce que ñun ay techniciens lañ tamit. Wax leen loo xam ni moo gën a adapté wu si maanaam fi seen doole yem. Waaw, parce que li ñuy wax désinfectant boo munti jël bu am si Sénégal fii mun na rey virus bi, moo gën a yomb rey si virus boo munti gis. Maintenant nag il faut que effectivement ñu encadrer leen si sens ba. Maintenant boo jëlee même torchon sax nga tooyal ko, tooyal si même eau de javel, mais da ngay nettoyer noonu rek, parce que produit bu ñuy utiliser bi lu ñuy wax HTH moom, inconvénient bi mooy suñ ko pompé si oto bi, boo fa toogee sa yére yëpp day yàqu. Donc mais yeneen produit comme li ñuy waxoon si kii bi, gare routière bi, yeneen produit yi ñu la suñ leen ko digalee amu leen njëg yooyu dafa cher. Dañ lay wax ay litres ay 15 000 francs wala ay 20 000 francs. Yaakaar naa ni chauffeur yi dina jafe pour ñu jënd ko. Mais am na produit yoo xam ni maanaam prix bi demeewul noonu, mais il faut que ñu wan leen nan la ñuy désinfecter maanaam sept places yi, bus yi, minicar yi. Lu simple rek, boo amee sa torchon tooyal ko nga nettoyer, comme li muy wax poignée yi ñu jàpp yi, volant bi, chaise bi ñu toog, nga nettoyer, après mu wow. Su ko defee keneen bu ñëwee toog du yàq yërëm mi. Waaw, parce que loolu rek moom mooy inconvénient. Waaw, voilà, ñuy dëkk jël seen matuwaay.
Sel bu ndaw sama poos.
Beneen bi tam Beneen bi tam fàllu mooy ñi bokk ci santé bi.
Bu ndaw sama poos.
Ministre bi ne woon dinañu am équipe ci gare routière bi pour ñu mën di jël température fu client yi, te loolu tam gisaguñu ko, te loolu dafa bokk ci liggéey bi. Ndax Non, waaw, ñëwagul ci biir gare routière bi.
Nekkagul ci biir.
Mooy waaw, te commencé nañu démb.
Waaw, ñu gis ni benn faille la boo xam ne.
Température bi sax mënoon nañ jël sax, mun nga nekk sax élément Croix Rouge. Parce que man am na fu may voyager côté Fatick beeg yooyu, mais ñooñu woowuñu waa Kër Docteur, dañ jël Croix Rouge rek, jël benn xale boo ñëwee rek. Gis nañu fii ay yenn su maanaam bërëbu jaay ñiy jaay, koo xam ne gardien bi ci boppam sax mooy jël température. Pour jël ko jafewul quoi, dañ la koy expliquer rek, après nga mën a xam ni nga koy jëfandikoo. Boo jëlee chiffre bi.
Soo jëlee gare routière bi nii.
Waaw.
Fi poste police bi nekk noonu.
Voilà.
Mën na fa nekk.
Mën na fa nekk. C'est pas la peine que spécialement ku nekk santé nekk foofu. Maintenant nag, il faut que ku koy jël, ñu encadrer ko pour mu xam lan la. Bu ñëwee jël sa température mu nekk 39, mu ne la waa demal sa yoon, loolu problème la, parce que xamul lan lay signifier. Donc parce que li ñuy wax température nit ki bu normalee. Maintenant nag mun na varier, mooy que maanaam boo ñëwee dox si naaj bi, buñ la defee thermoflash, il faut que sa température yokk. Dina yokk, mais day néew rek waaye 37 5 ba 38 sax. Donc
Ba ñaata moom?
Feebar daal bu gën a tar mooy à partir de 39 degré. Boobu moom vraiment kooku moom automatiquement danañ la wax toogal, toogal fële nga xaar. Waaw, après mu am yeneen procédures yu ñuy def yoo xam ni maanaam dinañ seetiwaat see, mais du feebar boo gis rek aussi man maanaam Covid la tamit.
Tout à fait.
Faut que nit ñi des fois da ngay gis.
Naturellement, mon capitaine.
Voilà.
Yaram day tàng.
Voilà, mais sax des fois dañ lay tiimal thermoflash bi, yow da ngay ñàkkatooy xeeb sax di xaar. Parce que yow sa bopp, pour yow sax feebar nga balaa waa ji di lay teg kii bi sax. Donc des fois que yow sax sa bopp da ngay tiit. Maintenant nag am na ay maanaam variation yoo xam ni c'est nit ki mun na ko comprendre après quoi.
Beneen bi tam, comme tey dama gis gare routière bi, ñi jëm Dakar dañu mat ay 300 personnes ci ginnaaw car bi ñu rang, ñu war a jël seen filiation. Ñu gis ni dañu bëggoon léegi préfet mën ñoo jàppale, boole ñoo ay quelques étudiants pour ñu jàppale ci liggéey bi, ñu wan ko chauffeur si ay un mois wala 15 jours. Su ko defee ñu teg foofu ay table, ñu mën a organiser transport bi, ndax xam nga nga jógee sa kër ñëw war a yéeg ci oto bi, war a defaat ci gare routière bi 30 minutes au 40.
Mais loolu nag, góor a jël ay yéen syndicat ngeen am, ngeen ñu tuddee ay coxeur, am na ñu nekk ci biir garage bi.
Chauffeur moo seetlu, dama la wax rek, am ñu ngi koy def, ñu ngi koy def, mais ni ñu koy defee dafa yeex. Moo tax ñu war leen a won système ba ñu comprendre ko rek. Bu ko defee léegi jàpp bi dañ cee war a jàpp ñoom, ndax chauffeur ak apprenti dañu ci yëpp lu jëm ci biir ak feuille seen xamuñ ci dara. Ñenn ñi dañu jàng seen jàng sori, ñu bàyyi ko fi, ñëw di fëgg ba am permis, toppatoo wutuñu ko. Moo tax ginnaaw mbas mi dafa dugg ci te tey gare routière bi chauffeur yi ñoo ko yor, mais mi ngi ci loxol préfet ak maire ak kilifa yi dëkk bi. Kon dañ ko war a saytu, loo xam ni jub na rek ñu ànd ci, luy jubati ñu génne ko gare routière bi, ndax gare routière yi bu ñu ko bàyyee noonu rek, am na ñoo xam ne tey ji liggéeyuñu garage, bokkuñu garage, lu ñu jël moo leen fay indi, ak ñoo xam ni tey jubadi moo leen fa indi. Te voyagé woo, ñëw ci gare bi càmbal càmbal, yoroo mag si, yoroo dara, nit wax la nga saaga ko rek di ko, yooyu yëpp dem ci gare routière yi.
Li mu wax ni, mon capitaine, nga dimbali ma ci, peut-être bunt la bu ñuy ubbi pour xalaatandoo. Est-ce que ñi nekk Croix-Rouge, j'imagine que c'est des volontaires, waa Croix-Rouge yooyu, est-ce que bu ñu leen impliqué woon, am lu ñu leen jàppale ñoom waa Croix-Rouge yooyu, désintéressé leen, ñuy envoyé peut-être benn wala ñaari élément dans les gares routières, comme ñoom dañuy secourir bénévolement, bu ñu leen jàppalee tuuti ñu dem fa, dinañ mën a dimbale ñii ci relever, ensuite di jël aussi thermoflash?
Loolu moo tax ma ne la ñii encadrement bi dinañ ko def, parce que boo gisee préfet dem fa, man ma yebal fa ay waa service d'hygiène, yooyu yëpp c'est pour que ñu mën a, parce que maanaam ubbitee maanaam gare routière yi, gisuñu lu ñuy wax terme de référence. Donc à part manifeste boobu ñu leen wax ni mooy lii ak lii, lii ak lii la ñu war a def, mais dafa am yu nekk si maanaam yu làqu si ubbite boobu yoo xam ni ñun ñi nekk si service yi, ñun ñoo ko war a maanaam doxal. Te loolu nekkul lu ñuy inventé, lu ñuy tàmm di def la. Donc mooy gunge ñii, loolu même bu lu woon feebar bi dañ koy def. Donc boo
Yoo xam ne nag malheureusement xam naa du ma ko mën a développer yow, du ma ko mën a traité ak yow, du ma ko mën a traité ak kii, parce que ñeneen ñi nga xam ne ce sont les décideurs lañ ci mën a waxtaan. Ñooñu bu ñu fi toogoon naa leen ko, parce que jàpp naa ne ubbi bi, y a pas les mesures d'accompagnement, préparé wuñu ko niñ ko war a préparé pour mun a ubbi. Mu ngi wax ni ubbi nañ ko démb, nit ñi commencé nañoo dem, alors que les mesures de précaution yi war a am yépp yembul.
Voilà, dafa war a mel ni comme école yi rek, parce que boo xooloon école yi, boo gisee maanaam protocole yi ñu signé woon, dañ dem ba si biir, xam naa ni am yu des. Peut-être que am na ay enseignants foofu lañ mujjee jaaree, enseignants yoo xam ne dañ ne daf ñu am feebar bi, ñu jaaree foofu pour ne reporter nañ ko. Mais Yàlla xam na ne am na école yoo xam ni dafa desoon tamit, wax dëgg Yàlla dafa desoon. Donc mooy lépp li nga xam tënkoon nañ ko si maanaam protocole boobu, dafa am lu si manqué woon. Moo tax aussi état bi bëgguloon jël trop risque. Maintenant nag, wolof da koy wax, bu ndox tuuree xaw ma an bàq moo si def wala dem rooti waat. Waaw, mais départ bi nii il faut que mu metti, mais ñii duñ leen bàyyi ñoom kese, parce que ni service yëpp ku nekk bu ñëwee encadré leen, maanaam dina dox. D'autant plus que si ñaari gare routière rek la ñuy miser, lañ gën a miser actuellement nii si Sénégal, mooy boo maraîcher ak Thiès. Boo xoolee mooy ay 80 % presque trafic yi. Donc yeneen yi ay garage yu xaw a yem yem loolu, waaw.
Affaire baa ngi foofu, parce que man li may wax toujours mooy ñoom dañoo jël rek gare bi nga xam ne fa la oto yi départ, alors que y a les gares intermédiaires yi nekk ci diggante bi, bu ñu jëlul précaution.
Dañ ko gëstu lu mu nekk mesure bu kii nii bu jegee rek, mais yooyu yëpp nit ñi dinañ topp benn benn par benn. Voilà, yooyu yëpp danañ ko topp benn par benn, parce que administration dafa am ay li ñuy wax, dafa am comme découpement, mooy maanaam dafa am ay services yoo xam ne ñoo ngi ci arrondissement yi, ay services yi nekk ci département yi. Ku nekk rek fu mu nekk war na mën a maanaam traduire maanaam acte bi, mesures yi nga xam ne moom la njiitu réew bi digal.
Mbacké, ci ñaari question yi la ñuy jeexale bala may jox sama capitaine mu tëj. Ñaari question yu ma soxal. Benn bi mooy état bi dégagé na benn fonds ne daf koy jàppale les transporteurs, mais transporteurs yi bu ñu leen ko joxee, alors que chauffeurs yi ñooy dawal oto yi, chauffeurs yi ñoo koy dawal, ñooy verser transporteur bi. Chauffeur bi bu dawalutul woon, moom liggéeyul, alors que transporteur bi moom otoom. Boo jàppalee transporteur, j'espère que yéen syndicalistes yi di ngeen fexe loolu ñuy jàppale transporteur mu yegg ci loxo chauffeur bi dawal oto bi.
Waaw, xam nga chauffeur yi moom, transport routier dafa ñëw ci gare routière yëpp, ñu recensé chauffeur yëpp yi ne ci gare routière yi ñuy dawal ñëpp. Ku ci ne ñu laaj la permis, nga wane permis bi, après léegi ñu recensé la. Loolu dem na ci ministère de transport, ba dem na ci ministère de finance, ba ministère de transport nee na génne nañu somme bi, da ko dugal ci compte transport routier. Loolu la wax bi ñu mujjee gisee moom, loolu la wax, mais ñun gisaguñ ci dara. Ñu gis ni bu fekkoon.
Ko gisee, man sama problème bi mooy du gis.
Waaw.
Naka ngeen di def ba mu yegg ci
Waaw, xam nga xaalis boobu, bu fekkee ñoom lañu li ñu li ñu li ñu li ñu ko doxalee bi ñu bind chauffeur, noonu lañ def. Ku ci ne am nga numéro téléphone, am nga adresse, dañ ko war a dugal jox préfet, ñu ubbi benn compte boo xam ne tey bu ñu nee chauffeur kaay leen jël seen xaalis, yéen mi ngi béréb sàngam, dinañu ko jël. Chauffeur ak transporteur yi, ku ci nekk daa am somme bu ñu la war a jox. Transporteur bi nga xam ne dafa am ay oto, ay oto doxuñu, am na loo xam ne état da ko war a jox. Chauffeur bi nga xam ne dafa toogoon liggéeyul, dafa am loo xam ni état da ko war a jox. Ñaari xaalis.
Moo koy jox wala transporteur bi?
Non, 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 état moo génne somme ni li transport routier moo ko moom, chauffeur ak transporteur. Si la ñu ko séparé nag, ministre bi wax ni Dakar Dem Dikk jox na leen seen wàll, AFTU jox na leen seen wàll, ndax ñooñu organisé wu nañ ba nga xam ni boo leen seetee fekk leen ci benn kër. Beneen transport bi ci ne nag dafa nekk ci régions yi ñu tasaatoo. Li mu li mu li mu ñi mu jël seen filiation, seen xaalis jël na ko, mu ngi ci compte transport routier, dina leen ko jox. Boobaag léegi nag.
Ko joxee compte transport routier yi.
Waaw.
Ñu jox leen ko seen compte. Chauffeur biy dawal oto bi, xam nga moom il n'est pas transporteur, si je comprends, c'est pas lui le transporteur. Transporteur mooy ki moom otoom embauché chauffeur.
Waaw, xam nga dañu laaj carte grise, ñu jox leen carte grise, nga moom carte grise bi transporteur, ñu war laa jox yow sa xaalis. Man may chauffeur, ñu laaj ma sama permis, ma joxe ko. Ñaari xaalis yi bokkuñu.
Ok.
Ñaari xaalis ñaari.
Chauffeur bi dina am xaalis.
Waaw, transporteur bi am xaalisam. Loolu la état bi wax. Ba tax na nag loolu la ñuy xaar. Xaar bi ñu koy xaar itam, ñun bu fekkoon dañu toogaatoon ak état bi ñu waxtaan, dañ ko dugalaat ci gare routière yi, ñu dafa li manqué lépp nga xam ni tey askan wi dañ ko soxla ci gare routière yi, ñu jël xaalis boobu def ko ci ba askan wi mën a aaru, chauffeur yi mën a aaru, seen njaboot mën a aaru. Mais nag xam nga li xew ci Sénégal mooy, voilà, bu fekkoon tey dañoo tàgg woon, ñu toogoon ñu waxtaan ni xaalis bi mi ngi nii, ndax kenn ku feebar ku nekk rek dootoo liggéey.
Très bien. Dernière question bi mooy ubbi nañu yoon bi. Ni ma xamee chauffeurs yi, ñi nga xam ne noonu lañ daan faral di def, dooroon na sax ci fan yi, gis naa ñoo xam ne bañ leen waxee dee leen yëpp ñaari personne, ñu yëkkati prix yi parce que ñaar la ñu yëpp. Biñ leen waxee yëpp leen ñett, même prix ba la ñu téye. Léegi yéen da ngeen di trafic bi, billet yi ngeen daan fayeeku moom ngeen di fayeeku ba léegi wala yokk ngeen billet?
Transport dañu oto bu ne nombre mu doon yeb, muy taxi muy lépp, la mu daan yeb lay yeb, mais mu ci yokk dërëm. Mais nag client bi na jël masque, chauffeur bi na jël masque, na jël sel.
Kon billet yi, prix yi daal.
Waaw, prix yi moom kenn du ko yokk.
Kenn du ko yokk.
Ku yokk prix yi ku nekk, defe naa dërëm bu ne 5000 francs la.
Contrôle ko ne bu la jàppee nga yokk tarif bi, dërëm bu ne 5000 francs la maanaam.
C'est important ñu wax ko. Waaw, de kon kii tukki bu ñëwee ci oto ñu yokk prix, ne ko da nga yow kat 2000 nga waroon a fay, léegi 2500 ngay fay. Bu ko neexee mu dem ca police bi ne ko kii yokk na billet.
Waaw, xam nga.
Dërëm bu nekk ñu yokk ko xaalis.
Dafa am tarif bu leer boo xam ne Sénégal partout la. 85 la tarif bu génnoon ba waaye léegi yokkaguñu tarif bi. Kon ku yokk paas dañaa war a jàpp. Oto yi ñu fi gis daal ñu def lu leen neex di fay ko Dakar 3000, 4500 ak 2500, mooy oto yi nga xam ne bokkuñu ci transport bi. Ñooñu moom dañuy fay ko lu leen neex, ndax jamono yi ñu doon fay ko Dakar 10 000 francs ak 8000 francs, ndax bokkuñu ci transport, dañuy def, dañuy jalgati.
Waaw, même ñooñu sax, même ñooñu kuñ ci fayee ko loolu, bu neexee kii dugg ci oto bi mu dem ba ci police ne ko kii fay na ma nangam.
Waaw, xam nga moom ginnaaw moom dafa wàcc yoon, nga wàcc yoon, yéen ñaar yéenay seet fu leen yoon di àttee rek. Kon ñu ngi sant di gërëm Fallou, kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax chauffeur si nañ def prudence, nañ def prudence, nañ def prudence, nañu moytu accident.
Mais góor a dëggal Mbacke, ñëpp d'accord nañu Sénégal que ci confinement bi nii bi ñu arrêté, accident yi moom wàññeeku na bu baax a baax a baax. Kon li gars yi doon wax naan chauffeur yi nañu def ndànk, ñu ngi rey askan wi, wax leen ko de. Ñu def ndànk.
Nañ def ndànk, respecté code de la route. 20 heures gare routière yëpp dañuy tëj, ndax 21 heures la ñu la kii bi yem, la heure bi yem. Kon nañu respecté clients yi, respecté suñu bopp te respecté code de la route. Accident yi jaaduwul ni mu demee ci réew mi, nañ ko moytu. Accident damaa juum, nañ ko moytu, ak dama doon nangam nangam. En tout cas chauffeur si dañ leen di sant ñu respecté code de la route. Ku ko respecté di nga dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Ndax oto kat fi may jeexale mooy boo ko taalee, Sëñ Fall dana wax ne foo may yóbbu, ndax dof la. Sama oto bi ma gaare dafa wax foo may yóbbu, te dina ma yóbbu ci ñeent yi: sama kër ci jàmm, wala armeel ya, wala hôpital, wala kaso ba. Te sama kër rek laa bëgg a dem. Kon kuy dawal oto ku nekk na nga bàyyi xel ne oto loolu di loolu boobu contrat ci contrat lay daw. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm nag ci télévision bi. Yal na bokk ci télévision yi gën a màgg ci àdduna bi ci daraja Muhammad Rasulullah. Kontaan nañ bu baax nag, jërëjëf, jërëjëf.
Mon capitaine, yow dama lay jaajëfal bu baax tamit, fii sa kër la looy.
Bon, jërëjëf, di wax ni dañu am confiance ci service su état yi. Donc am na mesures yoo xam ni mun nañ ko jël, mais que ñun dañuy laaj toujours ñuy gunge maanaam population bi. Parce que ni def nañ ko ci école yi, def nañ ko ak dinañ ko def ak gare routière, mais même luuma yi, parce que peut-être tey sax dañ ko waxtaanewul. Man keroog dem naa ba Touba Toul doon xool nu ñu luuma bi nu mu demee foofu. Donc mais lu si bëri dañuy fay def lu ñuy wax sensibilisation de masse. Donc du ñun kese sax, mais même ñi nga xam ñoo ngi ci poste de santé bi ak service d'hygiène bu nekk localement foofu, ñoom ñëpp dañuy def sensibilisation. Mooy wane ni mesures yi jëluñu ko rek pour seetaan après nit ñi, mais état bi daf ñoo sant aussi ñu accompagner sénégalais yi ba nga xam ni maanaam feebar boobu du law ba nga xam ni da nekk proportion yoo xam kenn dootu ko mën a maîtriser. Donc si loolu partie boobu ñu ngi koy jouer bu baax. Di lay gërëm, di la sant, di wax ni aussi communication bi daf si am solo trop trop trop. Donc di aussi maanaam jaajëfal téléspectateurs yëpp.
Jërëjëf mon capitaine Idrissa Ndiaye bu service d'hygiène, ma koy jaajëfal bu baax a baax. Mbacké Ndiaye tamit, représentant les syndicats, moom moo fi toogal Gora Khouma, ma koy jaajëfal bu baax a baax, di wax rek ne noonu la, ku ci nekk na nga góorgóorlu jël sa motuwaay. Tey seen émission Torche loolu lañ leen indiloon, doon ñiit mbirum transport bi ak mbirum set setal bi, pour rek lépp ci xeex Covid 19 bi mu génn ci réew mi. May jaajëfal bu baax a baax sama caméraman yi, Cheikh Fall, Moussa Mbaye, di ko jaajëfal bu baax. Yéen téléspectateurs yi aussi, ma leen di jaajëfal ci teewlu bi, di leen jox dig daje ci seen beneen émission Torche. Jàmm ak jàmm ba beneen, incha Allah.